Noppi diggante rëy ak kañaan ak njistal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor, yooyu yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. Yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam. Soxoru rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat. Daal nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara. Dana musle it ci seytaane. Seytaane sax dafay daw xasida. Iza katabtu aw qara'tu hër wala iblisu fawran la wax. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw nu mu gën a gaaw. Iblisu farra yaa isan min zil xuruuf, da ko wax ay yoon yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi, sama araf yi. Naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci Masaalikul Jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko, waaye mënees loo ko wax ci ay téere. Wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida. Wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi, mooy ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Ñaan na it xasida yi taxaw taxawaayu koor mbaa mu kawe ko. Te yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yi ku ci mën a denc soxna demal nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu moo lay baare, mooy dox su diggante yu bari. Waaw, loolu yi la Sëñ Tuubaa wax ni na ma Yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ni mel ci luy tere nit mu dugg ci lu ñu koy yedde. Waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Bokk na ci ay ngëneelam nit ki mën na cee egg ci Yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat. Te sëriñu tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggloo ay xalwa, muy jàll di jàll di jàll fu mu toll ñu xam. Waaye sëriñ bi moom wax na ni samay xasida dina eggale nit ki ci Yàlla ci lu dul xalwatu. Tuwasilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin. Xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya. Yaquudu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila siwa muallami. Jihaad la, ndax dañoo wax ne diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel. Bu ñu ko laajee seen labbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin, dañu leen di wax ne leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko indil, te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom. Loolu lay waxe ni jaahattu bil xatti siniina waxdi, ay at man képp jihaad naa ci mbind, man lam yakun muwaxidan za juhdi. Bil xatti jaahattu aduwallahi ashrata awaam bi zikrillahi, muy 10 at jihaad naa ko ak noonu Yàlla yi ànd ak di tudd Yàlla. Wax nañ law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri. Ñëw na bu ma bàyyiwutoon mbind mii li jihaad ak noonu yi képp, yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tuubut. Laaj ne laakin afawtu an jamihi naasi, waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wacci baaxin muhlikin xannaasi. Kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaai te xamoo njëgal gi lu ko waral. Da daan jihaad ak ñoom ci xalima ginnaaw bi mu bàyyi ko. Waaw, xasida dana dolli wërsëg, ba tey loolu nañ ko xam. Wax rawatina xasida yi tagg yi, wax na ne ida ma saraftu lxatta bil matxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bil dahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek, Yàlla xëpp ma wurus ak xaalis. Waaw, la ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yër ko, yër xasida gi te am ci pas-pas rek, la ca sun borom may Sëriñ Tuubaa ngóobit jooju Yàlla dana ko ko may. Loolu mooy kullu saidin qad raa xasaidi bil i'tiqaadi faasa bil xasaidi. Waaw, képp ku texe boo gisee samay xasida te gisee ko pas-pas, ngóobit dañ cay amee danga ko am. Xanaa kon kooku bëgg naa jariñ ñëpp, yaatal na njariñam ngir ñëpp. Boo ñëwul bokkoo jàngoo yër ko képp te am ci pas-pas, léegi mun la lañuy góobee danga ko am. Kon ñu daanee la xasida yi, kon ñetti xaaj yooyu la woon, muy xasida yi salawaat yi ñu tànn ci Jaalibatul Maraaxib. Ñaan na ci képp ku koy jàng, képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee. Wahab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Ñaan na ci képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek, ñaan na nga am say mébét ci daraja Yonent bi. Waaw, Nooru Daarayni moom Mafatihul Bichri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na maraaxib fi ñu toll nii, doole ji noonu la toll. Nooru Daarayni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant. Ñaan na Yàlla képp ku ciy julli ci Nooru Daarayni nga di ko jullee ci yonent bi, Yàlla yëkkati la saw tur, leeralal la sa dënn, dalal la sam xel, may la leeru xol. Loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng Nooru Daarayni. Loolu mooy waj'al bihi waj'al hurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dhikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra. Ay cant ngi ci biir, ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu Yàlla yi mbindeef yépp ci seen diirub jamono. Wali ja'alta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Bu dee xasida ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan, ku ko bëggoon a ñaan it sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan. Ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko. Naka noonu matlabu shifaa yi, ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon. Yaa man yarumu dafa kulli daa i fala tufaariq matlaba shifaa yi. Naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar mi mudari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko. Loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi. Dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, xasida moom xastu la, xastu nag borom